Yàlla.
Maa ngi lay ziar Ababacar, di la dalal jàmm le revenant, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Ayca, mu ngi noonu.
Fu ñu lay laaj, waa Paris wala waa Rwanda?
Rwanda nga may njëkk a laaj, ma wax la ci, après nga soog ma laaj waa Paris. Barke Yàlla.
Waaw, bu subaa ñu commencé Rwanda.
Ah, loolu xanaa da nga yaakaar loolu xaj ci temps bi.
Xam naa du ci xaj.
Waaw, kon nañ doxal. Kon ana partenaires yi?
Ñu ngi fi Aba, partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax. Dañuy tàmbalee ak waa Optique Vision Plus Sénégal, di leen wax ne am na nag ay yàqkat yoo xamante ne ji ñoom dañuy bàyyi ba nga defar sa lu baax, ñu jóg jaare ci. Waa Optique Vision Plus Sénégal, am na ku leen sonal huit koo xam ne dafa jël boppam tuddee ko Optique Vision Plus Sénégal. Benn femme la.
Eh waay.
Di leen concurrencer. Lu ñee jaay mu jaar ci suuf yàq la. Loolu du Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal neex naa xàmmee. Nee naa leen seen showroom mi ngi ci VDN bi. Am nañu boutique bu nekk Mbour, am boutique Kër Mbay Fall, am boutique Touba, Saint-Louis, Louga ak Thiès. Fépp fu ngeen dem boutique lay doon, du nit ku jóg di jaay tuddee boppam rek Aliou Ba Optique Vision Plus wala mu tuddee boppam Passepartout Optique. Déedéet. Optique Vision Plus Sénégal la ñu tudd. Bu ngeen bëggee ay lunettes yu baax, da ngeen di woote ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, yónniwuñ kenn, yabaluñu kenn, seen ay boutique la ñu yor. Bu ngeen ñëwee ñu jaay leen ay lunettes yu baax yu garantie ci njëg yu yomb, mais également def ay conseils. Loolu na ko waa Sénégal gi yëpp xam. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi, ñoom it gaa yaa ngi leen di concurrencer lool ak lool, waaye gàmmu vite fait même original bi, pur bi, ñoom ñoo ko yor, muy cuuraayu bant bii dàq yoo, muy yeneen yi nekk ci gamme bi. Lu ngeen ci bëgg ci gàmmu vite fait bi rek, bu ngeen demee ci marché yi di ngeen ko am, wala ngeen woo établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Infinix mi ñu indil c'est Smart 7 série, di téléphone bu baax, rafet, yomb, teg ci batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu. Am na Smart 7 Plus, am na Infinix Smart 7 HD, am na beneen boo xamante ne ji Infinix Hot 30i la tudd. Mu di téléphone bu baax, téléphone boo xam ne boo ko jëndee dañ lay may connexion bu toll ci 4,5 giga ak 300 minutes d'appel bu ñu lay yokkal sa Illimix Infinix yi. Képp ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg def sa ay commande ci téléphone Infinix yi, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ma jeexale ak partenaire bii di Café Touba Dialibatu, di café bu neex, am ci ay gamme de produits yu variés. Am na café Touba classique, café Touba premium, am na café Touba tonus, café Touba expresso capsule ak café Touba premium capsule. Bu ngeen demee ci grande surface yi nekk ci réew mi, bu ngeen demee ci boutique yi nekk ci koñ yi, di ngeen fa mën a am café Touba Jaalibatu, neex te sell, jàppandi te sakkan. Numéro téléphone bi di 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom Café Touba Jaalibatu, Ababacar.
Xanaa moom Yacine Pouye mënul segg. Yaas xanaa mënul segg.
Segg ah.
Ah waaw, waroon nañu heure bi fekk café gi fuur ah ba tëmb ca kaw ñu.
Déedéet, mais am na sax ay capsules yoo xam ne ci machine café yi nga koy dugal.
Ci machine café nga koy dugal rek.
Ah waaw, ñoom café bi ñu indi, bu fekkee da nga bëgg a segg, am nañu café pour segg. Bu fekkee da nga bëgg yow ay capsule pour ci machine à café yi.
Ay capsule ngay dugal ci Waaw.
Bu génnee café Touba lay génnee.
Yacine lim nekkee da ngeen ko cee bàyyi de.
Ah.
Kii fan yi am na, kii fan yi mu ngi woon à l'aise de. Ah waaye sa jàmm jeex na Yaas paas xalaas bi nekk lu mu wax.
Ndiaye. Kii mi ngi tudd Bassirou Mbacké Gueye, mi ngi judd le 21 décembre 1995 fële ca Ñomre. Passeport mi ngi fii, xam naa da koo wadd, suñu benn góor bu baax moo ko for fële ca ville, mu nekkoon ci benn enveloppe, mi ñu ko fii, mi ngi ci rajo bi. Moom Bassirou Mbacké Gueye mën na jaar fii ci rajo bi récupérer passeport am.
Waaw, na nañ ko dimbale mu jot ci.
Waaw, kii Ndiaye mi ngi tudd El Hadj Mamour Cissé. Nee na dafa réeral ci motoom, dafa waddal benn enveloppe bu kaki boo xam te ne tamit ñaari passeport moo ci nekk. Benn bi ci turu Ibrahima Gaye, beneen bi ci turu Alioune Cissé. Nee na passeport bu ci nekk am na ñetti visa: visa Chine, visa Inde ak visa Espagne. Mi ngi ko réeral depuis le 6 juin ay boori 9h 9h ci guddi, diggante Elton bi nekk Mermoz ak Parcelles Assainies unité 17. Ku ko gis na nga ko woo ci 78 284 32 32 wala 77 429 39 37. Ku ko gis
Man passeport ak li ci nit ñi daj pour am ko. Wax dëgg fi Yàlla, am ku ko am war koo mën a sàmm ba du réer nag.
Kii nag ci motoom la ko wadd nag.
Ay wadd de.
Ah.
Ci motoom la ko wadd.
Wadd de.
Ah déet.
Koy sànni rek de.
Moom kay lu nit sax dina réeral lu raw passeport. Mais nañ ci gën a góorgóorlu rek, ndax dajale kayit yi, njëndum quittance bi, rang ba ngay rang.
Rendez-vous yi.
Dépôt bi. Pare war a dem jëliwaat ko, toogaat di rang. Non seulement yow mi koy wuti coono la, waaye ña ngay fekk aussi ci coono la ñuy nekk. Passeport day réer, da ngay gis classe su abaa gi danañ dem rang xatal bureau des passeports, wut passeport ba passeport ba jeex du ca tukki.
Man ko exemple yi commencé na de.
Ah, maa ngi jéggalu.
Ah waaw, man yow Ndiaye ku fi gëj ñëw yegg si doo ko mettre à l'aise.
Yàlla xam na ne maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu de.
Li Yàlla yow nga ni waa gisuma sama tur bi fii.
Waaw, non, sa tur, sa surnom, mais du sa tur de, parce que kii turam dëgg-dëgg noonu la.
Noonu la tudd?
Mais kii Aba. Aba la tudd. Benn xalaas express. Ndiaye, yaa ngi ñu doon wax barki démb rek vendredi ci affaire ñii doon naan dañ leen kidnappé woon, dañ leen nangam ak nangam. Am na benn waay bu tudd Ali Ndaw boo xamante ni ay mbokkam ñu si bëri ñu ngi bitim réew. Am benn xaritam bu tudd Amdi boo xamante ni Mbuur la dëkk. Dawalkatu Jakarta la, en même temps dafay def affaire pâtisserie. Ali Ndaw boobu dafa dem ci xaritam bu tudd Amdi, ñoom ñaar ñu teg benn deal. Mu dugal ko ci benn bâtiment bu yàqu, takk ko. Takk loxo yi, takk tànk yi, di ko filmer, di ko yónnee ay mbokkam naan dañ koo kidnappé, di laaj xaalis, ñu koy yónnee.
Te ñoom ñaar ñoo ànd.
Ñoo teg deal ba.
Ba yónnee wuñ leen rek.
Ñu yónnee xaalis di yónnee, dem ba xam ne liy jaaratul, ñoom ñu dem porter plainte section de recherche bi nekk Kër Massar.
Nan la Ali Ndaw moo am kenn kum téye, ñoom ñaar ñoo teg seen Muy woo waa ko ñoom kooku mu téye.
Ñoo teg seen deal, waaw. Waaw.
Problème de famille la de.
Léegi nag ñooñu nag topp topp.
Loolu de problème de famille la.
Léegi nag gendarme yi topp topp trace yi ba jàpp nañu ñoom ñaar ñu ngi garde à vue instant bi.
Waaw.
Foofu la ñu waroon a njëkkee nag.
Waaw.
Wala ñu doon yónnee benn dërëm, wala ñu doon yónnee dara ci xaalis. Bi ñu jotee vidéo yi, dañ ko doon yóbbu police wala gendarmerie, toog seetaan leen. Parce que fa ñu mujjee fa la ñu waroon njëkkee. Mais heureusement ba jàpp nañ leen.
Ma ngoog.
Fu ñuy tàmbalee?
Chérif Abba Touré moom it dafa ñàkk bakkanam fële ci Guinée. Suñu benn moromu sénégalais ci li ñu wax ne moom doon xeexal ko faat ko. Waaw, mais ay mbokkam lañ xamul. En tout cas wax nañ filiation yi ci élément bi, wax ni mool la woon aussi, mais daal faatu na foofu ci Guinée.
Ci Guinée la faatoon.
Waaw.
Dafa am ku mu doon xeexal.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, dañu am suñ benn mbokk bu ñu nekkaloon fii, muy benn mbokk sénégalais, mu wàññiku, amoon fi problème ak moroomam sénégalais, mu jam ko, mu daal di faat. Mais ba léegi mënuñoo xam ay mbokkam. Mu ngi fii ci morgue bi. Moom daal lañ bëggoon képp kuñ ci mën a jàppale, nga xool nooñ ci mën a jàppale bañ mën a retrouver ay mbokkam, parce que mënaguñ koo suul ndax xamaguñ ay mbokkam. Moom mi ngi tudd Chérif Abba Touré, papaam mi ngi tudd Lamine Touré, yaayam moom mi ngi tudd Abi Diallo Sarr. Guinée Bissau la nekk. Waaw, mi ngi nekk ci quartier bi mu doon wax Réno. Réno ah moom mool la, nappkat la quoi, day dem géej. Bon, yàgg na fi nag, yàgg na fi, waaw, yàgg na fi. Xaw ma nag ban année la fi ñëw, mais yàgg na fi quoi.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Boo demee mbokkam yaa ngi ko doon wër. Duñu yendu ci xibaar bu duñu yendoon lu neex de.
Waaw waay.
Duñu yendoo lu neex.
Information bi moom fu mu dugg ay xol yu bari dina fa métti.
Dina
Te it ñun mënuñu koo ñàkk a bañ a teg. Ndax ñoom ñi ñëw ci ñun xamuñu fan la mbokki waa ji nekk. Mbokkam yi nekk fii xamuñu ci lu seen doom ji nekk. Donc kon Yàlla def na ci la gën.
Ma ngoog, yal na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana.
Fu ñu jëm feneen?
Dañuy dellu, dañuy reprendre, Ndiaye, vendredi duñu fi tàggoon, xam naa ne fekk fi woon Aba. Ndaw si Aba dafa demoon doon raxas otoom.
Mise à jour ma, mise à jour ma.
Ci laa nekk. Doon raxas otoom, dajeeg benn waay.
Mise à moi kay lay doon kon.
Dajeeg benn waay, waa ji sànce lu rafet, di ko laaj benn pressing. Pressing maanaam fi ñuy fóotee.
Fu ñuy fóotee.
Ndaw si di ko expliquer, mais waa ji mel ni ku comprendre wul. Ndaw si jiitlante ak moom ba ci pressing bi won ko ko. Waa ji remercier ko.
Am na pressing bu ma xam bu nekk ci Mermoz gi, Ndiaye, foofu luñ fóot, la ilaha illallah, Ndiaye, bu nu fóotee sa yére ba jox la ko, xet gi nga xam, oh duñ, oh Ndiaye, ñooñu mënoon nga maa may rek ma tudd, oh pop pop pop, Ndiaye, xetu parfum. Eggal fi nga nekk baax na, eggal Ndiaye, maa ngi tuub de, maa ngi jéggalu bu baax a baax, du publicité.
Dégg nga, ba jël contact ndaw si, ñoom ñaar nag ñu duggante nag di wootante. Ndekete daal waa ji mi ngi fréquenté ndaw si ba dugal na ko ci mbir yoo xamante ni.
Maa ngi jégalu de.
Abaa kenn xamul.
Ndiaye, pressing Omar Ndiaye ko moom sama xarit la, mais Ndiaye du nit. Kaay kaay kaay.
Am na lu Ndiaye waxoon fi ba nga ne woon yàqu nga. Ba Ndiaye ne nañ bàyyi di maye yëre boo sol ba pare.
Waaw.
Kay nag ndaw si nag foofu la ko waaj jaar di ko encaissé tous les jours. Ndaw si di ko yónnee rek.
Te maa ngi la doon ñaan keroog àjjuma nga indilaat ko auditeurs yi.
Waaw.
Pour ñu mën a xam fi histoire bi déparé.
Waaw, xam nga tegoon nañu première partie bi.
Waaw.
Dañuy def mise à jour, ñëw si deuxième partie bi.
Ayca.
Ñu dem.
Une situation difficile ba nga xam ne tey dem naa ba sama santé mi ngi commencé en pâtir. Dama liggéey góorgóorlu sax ba nekk dans l'auto-entrepreneuriat di liggéey. Bés dama dem di raxas sama oto, ma dajeeg benn nit ba nga xam ne daf maa ba demande ma service. Dama am fu ma laajoon pour dem fóot ay yére, ma indiqué ko, mu teg fa ay yére, man ma continuer ñibbi. Avant may dem sax mu ne ma: yow nit ku baax nga, sant ma, gërëm ma ak yooyu. Ne ma jox ma sa numéro ndax yow ku baax nga. Ma jox ko sama numéro. Le lendemain mu woo ma, mu ne moom xamatu fan la fóotkat bi nekk, parce que mën naa ko indiqué waat presque ma indiqué ko, mu tourné en rond ba sonn, mu woo ma, mu ne moom muy tourné en rond, xamul fan la ba tey. Comme que foofu soriwul sama kër, ma jóge sama kër, ma yóbbu ko ci pressing bi. Mu ko yóbbu ci pressing bi, mu récupéré ay yéreem, sant ma, gërëm ma. May ñibbi, mu ne ma ban côté nga dëkk? Ma ne ko côté bi. Mu ne ma fan laa jaar pour génn ci VDN bi? Ma continuer, ma ne ko nañ dem, topp sama ginnaaw, mu topp sama ginnaaw. Ñu dem ba ci koñ bi, ma won ko fi muy jàdd, man ma gaare sama oto. Mu ne ma xanaa fii nga dëkk? Ma joxoñ ko fi ma dëkk, ne ko fii laa dëkk. Waaw. Mu ne ma su ma ñëwatee fii de dinaa la seet si incha Allah. Ma ne ko amul benn problème. Mu dem, ma dem. Waa ji bi ma ko joxee sama numéro, ci la commencé day jékki-jékki woo ma. Bu ma woowee ne ma jox ma nangam, ma jël xaalis jox ko, di ma laaj xaalis, di ma laaj xaalis, ba mu jéggi j'ai épuisé mon compte, j'ai vendu mes biens. Li ma ko jox daal bari na ci xaalis. Bi ma demee ba nga xam ne amatuma lu ma ko jox, sama sœur ñëw vacances sama kër. Bi mu ñëwee sama kër benn jour, ma woo ma ne ma nag yaa ko jox xaalis, ma lépp sama sœur. Sama sœur ne ma yow fan yëpp dama lay gis ngay yónnee sa jànk bi muy def ay transfert, xaalis bi ngay kii nii pour lan la? Ma ne ko man de dafa am kenn ku ma koy laaj. Ba mu ne ma kan moo la koy laaj? Ma ne ko benn waay. Mu ne ma pour lan la? Ma ne ko moom daal nee na naa bu ma laajee dama ko jox, nee na naa ko jox, jox naa ko. Mu ne ma jox ma numéro, ma jox ko numéro bi. Comme que gisoon na waa ji di ma persécuté ci téléphone bi, di ma woo sans arrêt, mu jël téléphone bi daal ne ko man de kii dafa ne yoratu xaalis, man lay leb xaalis, xaalis bi maa leen ko jox, mais est-ce que xaalis bi mën ngeen ñu wax pour lan la? Waa ji ne ko yow loolu sa yoon nekk su jox delloo kii téléphone bi, li ñuy def kii lañ ko sekkal. Mu ne li ñuy def kii lañ ko sekkal. Sama sœur bi ne ko du ma la jox téléphone bi tant que expliqué wu ma lan la, parce que man lay àbb xaalis. Mu ne ko mais sa yoon nekk si. Sama sœur jël téléphone bi jox ma ko. Bi ma ko joxee mu ne ma kii lu tax ma di ko dugal sunu affaire, commencé kaas, commencé saaga ndey, mu nekk mu di ko wax. Sama sœur dégg saaga ndey puisque ci sur le haut-parleur, sama sœur jël téléphone bi menacé ko, mu gaawantu coupé. Bi mu coupé ñu dem, sama sœur ne ma nañ dem brigade de recherche ñu porte fa plainte parce que lii wóorul. Ñaata ko jox xaalis? Ma woon sama sœur transaction yëpp ni ma ko doon joxe xaalis sur Wave, sur Orange Money. Donc ñu dem porter plainte brigade de recherche. Depuis ñu ngi correcté ba tey laa fa déposé sama plainte. Localisé nañ ko waa Dakar, transféré nañ dossier bi à la zone bi nga xam ne ñoom ñoom compétence, mais c'est rien passé. Amul lenn la nga xam ni kii nañ ko ci à part waa Dakar daal ñu ngi woote foofu de temps en temps, woo waa brigade localité bi mu nekk, ñu ngi woo brigade boobu, mais jusqu'à présent daal il n'est pas inquiété. Ba léegi nag ñu ngi ko di opérer parce que am na keneen ku ma woo nga xam ne ku dëkk zone boobu la, ne ma man da diw dama laa géntal, dama la doon xaar nga feeñ ci, donc dama gis ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, dama la bëggoon jàppale. Ma ne ko man xaw ma la. Bu ko coupé sama téléphone, mu woo sama sœur. Donc sama téléphone sœur jot na ko récupérer ba sama sœur da ko woo plusieurs fois, donc récupérer na numéro bi ba jox ko keneen, ba kooku commencé woote moom tamit. C'est quelqu'un nga xam ne mu ngi opéré. Ma ci addu parce que tey tout le monde est vulnérable, c'est-à-dire que c'est des gens yi nga xam ne mystiquement ils font des choses yi nga xam bu ñu la approché dootoo maîtriser sa bopp, dootoo mënati dara sa bopp, tu ne jouis plus de tes facultés, c'est-à-dire tu les obéis à l'œil et au doigt. Te société bi ñu ngi négligé la nga xam ne ça détruit, ñu ngi détruire nit ñi, parce que man ma vie est presque détruite. Sama liggéey doxatul, am naa ay bor, mënuma ko fay, amatuma ressource, yàqu sama lépp yàqu na ci. La police judiciaire tamit xam ne tey am na la nga xam ne loo muus muus, loo bañ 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 ko la truander, tu es à la merci de ces gens là, dans le sens où bu fekkoon seen intelligence rek la ñu utiliser. Ñun jàng nañ émission yi ngeen di def, yee nañu ba yee ba nga xam ne pour que nit ñëw noonu sax aborder la day difficile. Mais kii def fi ma fekk yor oto, il était bien habillé, nekk nit ku correct, mosuma woon xalaat ne nit ku mel noonu dina mën a capable def lii. Te tey xam nañ fi mu nekk, mais kenn jàpp ko te mu ngi continuer di opérer, mu continuer def li ñuy def. Ñu ngi teg nit ñi préjudice yi nga xam ne kenn mënu ko dabu ci àdduna. Man bopp je suis à genoux très, je sais que je vais pas me relever parce que tey bu ma lii bu ma ci dof wala feebar wala leneen fekkul sax dama koy sant Yàlla.
Dégg nga Aba, léegi nag Ndiaye, man li ma ci xawoon jaaxal mooy femme bi wax na pare, mais waxul fenn fu mu amee contact, genre lu ko waaj jox mu sangoo wala mu naan wala mu utiliser ko wala mu takk wala yooyu noonu. Donc xawoon na ma jaaxal, mais bi ma ko laajee nag ci la ma expliqué yam ko jox ak fi ko waaj jaar.
fi ko waaj Ba tax mu am ci moom benn.
Mën koo téye.
Ñu déglu.
Déglu.
C'est vrai, man proposé na ay moment pour jox ma ay sangat affaire yooyu. Avant boobu sax dafa jëkk ñëw sama kër. Njëkk dama liggéey benn jour ma wàcc. Mu woo ma téléphone ne ma soxna si foo ne? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne man dama ñëwoon sa côté kër rek, man naa jaar nuyu la comme que danga ma defal teraanga.
Ma ne ko waaw, mun nga ñëw. Mu ñëw sama kër jour boobu, man la fa fekk sama jànk. Ma ne ko toogal nga añ, mu añ pare ñu waxtaan. Mu ne ma dafay dem côté marché Tilène. Donc ma expliqué ko côté marché, mu dem. Ci jour boobu sax la ma ne moom sëriñ la. Ma ne ko d'accord, mais man damay sellal. Mu ne ma dinaa la may sunguf ba nga xam ne boo ko sangoo sa liggéey dina baax. Yooyu yëpp mu ngi ma takk, laalu ma ko. Ma ne ko d'accord, mu jox ma ko sunguf bi par courtoisie, ma jël ko. Mu ñëw sama kër deuxième fois bi mu ñëwee, dama lëkkati ay yére parce que dama doon toxul. Donc yére yi ma amoon yi nga xam ne solotuma ko woon, ay drap, ay rideau yu ma takkoon sama kër nga xam ne bu soxlawuma ko bu may toxu, yooyu yëpp ma jël ko ma may ko ko. Dama ko may ba may ko ay carton spaghetti yi nga xam ne dama ko amoon mu des sama kër yëpp, ma may ko ko. Mu ne ma dafa may jabar ak ay doom. Fekk bi mu ñëwee, man peut-être bi mu ñëw noonu dafa fekk ma waaj tox, ma commencé defar sama bagage sax. Mu ne ma xanaa da ngay foog bu ma ne ko damay tux. Mu ne ma waaw. Mu ne ma ne ko waaw. Fekk ma jël yenn yére di ko may sama jànk. Mu ne boo amee ay sagar de nga may ma pour samay jabar, man dama am ñaari jabar. Ma nekk sama yére wolof yu bëri, ay drap, ay rideau yu bëri, ma may ko. Man nag foofu ci loolu laa jàpp ni foofu la ma jàppee, parce que man joxuma la nga xam ne jëriñoo naa ko, joxuma la nga xam ne jëriñoo naa ko. Li ma jox yëpp damay teg de côté, du ma ko laal. Par courtoisie du ma ko bañ, mais du ma ko laal, dama ma teg ko. Ñetti yoon la ma jox garab, te garab yëpp mu ngi sama kër, ma teg. Benn bi sax fa ma toxuloon fa laa ko bàyyi, indaale wu ma ko. Si yow boobu fa laa ko teg, indaale wu ma ko, fa la nekkoon. Bi ma commencé laaj xaalis, ñëw na benn jour sama kër fi ma dëkk nii, ne ma damay jënd chambre à coucher, ma bëggoon nga gunge ma tànn chambre à coucher. Ma ànd ak moom, bi ma conseillé moom la jënd. Bi ñu koy livré, ñooñu fàtte seetu bi. Man sax la woon ne ma soxna si doomu baal nga jëlal ma seetu bi fi ma jëndee chambre à coucher bi. Donc ma dem jëlal ko seetu bi, ne ko nan laa def seetu bi? Mu ne ma bàyyil ma ko sa kër, su ma ñëwatee naa ko jël, su ma ñëwatee Dakar naa ko jël. Mu ñëw Dakar, moom moo ñëw jël seetu bi. Bi muy ñëw di jël seetu bi nag, ci la ma ne dinaa la may benn xar. Ci la ma paas yaayam, paas ma benn mbokkam. Mu ne ma xaw ma nijaayam la, xaw ma la, en tout cas mbokkam la. Paas ma maamam, ne ma kii sama maam la, mu paas. Après bi mu ñibbee seen dëkk, mu ne ma dama lay may xar parce que dama defal teranga. Mu yónnee ma xar. Xar bi maa ngi ko jëlee jee woon jour boobu Yoof laa jëlee jee xar bi ci benn kër foofu. Chauffeur bi woo ma ne ma maa ngi Yoof, foofu laa dëkk, dañu jox benn xar pour yow. Ci la ma may xar bi. Ci loolu daal la commencé jëflante teranga. Wax dëgg Yàlla, ci laa dem ak moom. Proposé na ma ay ñaan nag, mais ça m'intéressait pas. Je suis formel et catégorique, ça m'intéressait pas. Mais gëm naa ne man su may jàpp tam ci yëre yi ma soloon, yëre yi ma ko may, ci la may jàppee ak bagage yi ma ko may. Mais bu dee ay sangat nii, non non. Proposé na ma ko naa dama lay ñaanal. Bu ma commencé laaj xaalis dina, bu ma commencé laaj bu bëri sax, dama ko wax man fii xaalis bi may laaj nii pour lan la, pour lan nga may laaj? Mu ne ma noppi rek, bul wax dara, jox ma rek, yow jox ma, dinaa la wax. Ba benn moment ma ne ko yow yaa ngi may laaj te li may laaj maa ngi dem naa ba sama compte vidé naa ko, yoratuma xaalis. Mu ne ma demal, li ma la doon laaj bu jeexee demal nga wuti ci nit ñi, ba wuti ci nit ñi di nga am. Dem na ba ne ma bu ma commencé bañ sax, daf ma woo, mu ne ma istixaar naa ni boo demee ci sa nit ñi dañ la jox xaalis. Man istixaar naa loolu, gis naa loolu, demal ci nit ñi jox la xaalis. Bi ma demee ba nga xam ne commencé naa dëgëranteeg moom, ci lañ ma commencé di saaga. Bi sama sër bi wootee, ci lañ ma commencé di saaga, ñoom di ma menacé. Mais dama dem ba mu jóge su ma woowee sama fit bi du toog, damay tant que lijjantiwuma li ma laaj ma jox ko, du ma am jàmm. Dama daan daw di wuti xaalis di ko jox, jaay sama alal di ko jox. Li ma ci jot a xayma li nga xam ne ci ay transaction la, parce que li nga xam dafa ñëw laaj ma mais amee ma jox, mais li ma calculé ci ay transaction moom 7 882 000 la. Jël na ko ci ay transaction moom. Li ci des nag ñëw na fi nga xam ne dafay taxaw ni ma daf may woo ne ma génnal nga jox ma xaalis, ma jël xaalis bi jox ko mu dem.
Foofu la mujjee. Ci lu mu xayma li nga xamante ni am na traçabilité.
Fu mu toll mu ne?
7 800 et quelque.
Xam nga yow ci xaalis bi ngay wax, mais traumatisme bi muy def ci moom.
Ah ouais.
Déggoo fi mu daanelee bu njëkk ba mooy je vais pas me relever.
Mi ngi à genoux de.
Xoolal loolu.
Mais Ndiaye.
Non mais non, il faut qu'elle se relève nag, na jóg.
À 7 millions pour yow ci tànk yu mu bàyyee ko ki moom 7 millions yi mën naa jóg.
Waaw, mais dak mais nitay daanu, mais goroy jógaat.
Dëgg la de.
Nit mooy daanu, mais góor mooy jógaat.
Ñu Njaay fekk ku def ay économie am ba mu mat 7 millions, nga fexe ko abbuloo ak yam dajaleeg lam yaakaar yëpp, nga jël ko yóbbu. Njaay kooku mu ngi nii sax di wax di dox nii, waaye kooku bi mu faatu ak a yàgg.
Nee naa la ñaaw njort ñëpp la war. Mais ci jigéen la gën a war.
Dëgg la de.
Jigéen faaw nga boole ñaar yi boo bëggee mucc. Ci ñoo xamul nag. Ñaawal njort. Reewal teg ci.
Réew.
Réewande moom réewande moom dafa baax ci jigéen loo man moom ah dama bëgg bu réew man.
Non, man ci ñoo xamul laa la.
Ah, maa ngi jégalu, maa ngi jugé Maa ngi lay
ñoo xam nag moom yar nga leen di war. Parce que xam nga bon, comme jigéen dafa war a yor ak njabootam, war a, c'est-à-dire dañu compter ci moom pour mu lépp ci lii doxal société. Ci mbaggi jigéen la wékke.
Njaay yow man damay toog fi di wax rek.
Moo tax kon yaru Yiw, maandu yëpp ci la bokk. Mais ci koo xamul.
Njaay man damay toog Man damay toog fi di wax rek, waaye Njaay man ak yow bokk liñ bëgg de. Bëgg nga jigéen bu réew.
Déet, wax bëgg naa jigéen bu réew de.
Njaay yow ñoo bokk ay bëgg-bëgg de. Yow booy ngaabu nga may booy yëmbal rek, waaye soriwuñu de. Te sa enfance yëpp yi yëmbal nga ko defee. Njaay yow dafa mel ni yi ma bëgg yëpp bëgg nga ko.
Nee na ma jigéen amal fu la reewal Njaay yow Yaa ngi samay tànk de.
Dama ne ñaawal njort.
Ilaaha illallaah.
Aba bu wax loolu ma waxul de, waxuma jigéen, waxuma damaa bëgg jigéen bu réew de.
Bëgg naa Jigéen bu réew.
Lu tax?
Ah, yaa ko wax de, man wax ma ko de.
Waa non.
Yaa ni Waaw.
Yow nee nga ñoo ko bokkule. Bëgg-bëgg boobu.
Waaw.
Léegi pourquoi yow tax nga bëgg ko?
Ah, yow lu tax doo wax sa bëgg-bëgg bëgg taxaw sama bëgg yow Njaay wax chaque jour man ngay wax loo.
Léegi Ndiaye.
Nañ dem.
Non, dama xam ne moo leen mën a muccal ci jamono.
Dëgg la, dëgg la de, am ful la.
Gis nga boo dul ñàkk kersa.
Ñaaw njort.
Li dal femme bii du jóg ci di la dal, te nee naa la ñaaw njort ñëpp la war.
Si.
Bam rawatina jigéen.
Dëgg la de, dëgg la de.
Man daa am benn question moom bëggoon posé. Xam nga ñoom buñ ci paree, maanaam bu ñu leen defee yii nii.
Buñ jaawale ñaaw njort ak fiiraange nag de.
Bokkut de.
Voilà.
Ñaaw njort ute.
Victime yi dañuy dem porter plainte. Yenn saa ñu ne localiser nañu borom numéro yi wala yu demee noonu. Mais est-ce que maanaam yoon mën na ci dara koo xamante ni daf la woo, fexe ba def loola ay affaire ba téye la mystiquement, encaissé la xaalis?
Bu amee ay preuve.
Genre boo amee preuve ni envoyé nga ko xaalis.
Waaw.
Léegi moom fekkee daf la doon ñaanal rek nag.
Ñaanal ci lan?
Bu dee moom bu dee dal ñaanal ngeen seqoon.
Waaw, mais xam nga yoon moom doo ñëw rek mu daal di dañ def enquête. Juge fa nekk borom yi bopp lañu. Dañuy xam nit.
Waaw.
Dañuy xam ci dossier bi, gendarmerie lay njëkk a jaar, day am ay témoignages, day am ay preuves. Bu ñu établir kii escroquerie bi mu lay toppee yaa ko def, da ngay fay. Par contre nag li nga mën a prouver ne jox nga ko, loolu ngay fay.
Léegi ñoom est-ce que xam nañ ni même ñi def wàllu yu mel ñoom mën nañ leen téye mystiquement ñoom tamit?
Est-ce que doo woo daaw damin?
Déedéet, maanaam Maanaam ñi nga xam te ñooy téye gars yi mystiquement bañ leen jox xaalis.
Parce que yi nga may wax.
Waaw.
Mën nañ téye waa yoon mystiquement. Ndiaye borom 1 milliard ba léegi xam nañ dëkk ba mu nekk de. Ka sàccoon 1 milliard héritage ba.
Waaw.
Xam nañ dëkk ba mu nekk de. Xam nañ seen kër, mais yoon du dugg ci dëkk ba. Police du fa dugg, gendarmerie du fa dugg.
Loolu it beneen cas la.
Ah waaw.
Ñu dem.
Kii tamit du gaaw a jugaat.
Moom femme bi.
Déedéet, kii di waaj a ñëw nii.
Kii nii.
Waaw.
Lu ko dal?
Femme bi di wax jëkkëram lu ñu dóor moom it parce que 7 millions et quelque.
Ci même condition yi.
Ci même kon kii xam nga jëkkër ji moom bitim réew la nekkoon. Maanaam ñi yàgg bitim réew ba déggul sax olof jëkkër ji. Ñooñ di la woo naan la taalibe yi réer nañ for naa leen.
Ñi ñaanalaate tamit Njaay, nañ bàyyi seen ñaan yi tamit quoi.
Non, ñoom.
Ah, yow tamit ñaanal ma moo gën a aw ci yoon, kaay ma ñaanal la tamit. Ah yow quand même, kaay ma ñaanal la moom ku ne war na koo bañ nag.
Kaay ma ñaanal la.
Yow boo soxlaa ñaan kay, yow demal ñaan lu ji nga xam ne yaa soxla ñaan.
Ak dama lay boole ngir mu ñaanal.
Waaw.
Gis nga yooyu bu ko ci nit ñi moytuwul ak moytu.
Et puis maa ngi leen koy wax. Moytu leen di sarax mag mu ngeen xamul.
Ah.
Ñi néew doole ba mel ne man, di yalwaan, am na fu ñu leen di fekk. Xam nañu fañ leen di fekk. Koo fa sarax tey, boo ñëwaatee suba fa nga koy fekk. Mais ponkal mu dajeeg yow ci mbedd, di la ñaan wala mu lay yalwaan, moytu leen di ko jox.
Waaw, nga wax de, ak tegoo loxo bi.
Baax na.
Ak tegoo loxo bi.
Ñu dem.
Tegoo loxo.
Ñu dem.
Njaay, mbaa xam nga ne ñi nekk ci lu ñaaw dinañ dem ba dañuy indi problème ñi nekk ci ay problème.
Mais loolu moo am nii.
Ñi nekk ci lu ñaaw dañuy dem ba indi problème ñi nekk ci ay problème.
Maanaam ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax ñi.
Tey di nga dem ba gis ko am problème, mais tey yow pour dimbali sa bopp yow.
Sa xel du dal.
Sauver sa bopp moo tax kooku mënoo ko dimbali.
Effectivement, mais moom moo la ciy muccal.
Wallaahi.
Mu fekkente ne moom, c'est-à-dire nuñ koy woowee un mal nécessaire. Bu fekkente ne xam nga ne lii moo la ci mën a muccal, moo gën ngay dimbale nit ba far loro. Kay dañuy ñaan Yàlla mu dimbale ñu ba bu ñuy soxla ndimbal ba bu ñu soxla yenn ndimbal yi.
Loolu tamit téere la de.
Mais nag buñ dul ñaaw njort abaa duñ jóg ci yeddaange de.
Loolu tamit téere la de. Ñu déglu.
Ayca.
Dina.
Sama jëkkër daal daa tukki woon, am ku ko woo rek ne ko sama taalibe bi dafa paan ci àll bi, léegi damaa bëggoon nga joxal ma, nga dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, nga woowal ma ko. Sama jëkkër tamit moom xamul yi parce que mag la. Léegi mu daal di woote kooku ne ko, daal di woo kooku ne ko yow de am na ku ma jox sa numéro, nee na dafa paan, nga ñëw jël si ko. Mu wax loolu, mu coupé rek, kooku woowaat ko ni ko yow koy jërëjëf ni nga ma defal, yow koy jërëjëf, yow dinaa defal loo xam ne ni nga ma taxawoo, Yàlla na la Yàlla taxaw, ñaanal ko, ñaanal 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 ba soon. Léegi mu pare ci loolu, mu ne ko léegi damaa bëgg nga yónnee ma xaalis bu ma la defalee ay sarax. Ba mu ko yónnee xaalis ba, ci la gëj a am jàmm, ci la gëj a am jàmm. Dañ koo xabtal yóbbu xel mi, du loo kenn du ko wax lu mu dégg. Kooku daal moo koy téléphoné rek, yónnee ma lii, yónnee ma lii, yónnee ma lii, mu daal di yónnee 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 ba moom li mu amoon jeex. Mu topp nag ci koñ bi di leb, ku ne mu leb la, ñii mu leb la 200 000, ñii mu leb la 300 000, ñii mu leb la 400 000, leba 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 leba, xamul fu muy fayatee bor bi. Bor baa ngi ci kawam, xamatul fu mu koy fayee. Fu ne la leb, du dégg kenn, du wax ke téléphone na Heure bu lañ koy woo, dañ koy woo minuit, 2 heures, 3 heures, amul lekk, amul naan, du lekk, du naan, du nelaw. Téléphone daal lañ ko sonalee. Yónnee ma, yónnee ma, yónnee ma, yónnee ma, yónnee ma. Ba fi mu nekk nii xamatul bi xelam di dellu si. Fekk liñ jeexal nañ. Man nag dem naa police bu ma xamoon, dem naa fa, dem naa déclarer police yi, dem naa ñaari yoon plainte. Parce que am na ñu ma waxoon ne sax ñoom localiser nañ ko ba xam fu waa ji nekk. Parce que ay groupe lañ, ay groupe lañ. Am na koo xam ne wax nañ ma fi mu nekk, ñoom ñëpp fu ñu nekk. Waaye kenn mënu leen fexe ba jàpp leen. Man loolu moo ma njëkk a jaaxal. Xam nga ñii di jàpp doomu aadama yi, di leen toroxal, di jël seen alal, di jël seen alal ci neenu neen, nga wër di leb, di leb xaalisu jaamu, ñu tëj la ci mbaa nga xaru ci. Ñu nekk fii ci réew mi di dox, kenn du leen jàpp. Xam nga loolu tamit doy na waar. Man affaire bi jaaxal na ma, jaaxal na ma. Fu ne police bu dul police jinne dem naa fa. Déclaré naa fu ne, def naa plainte fu ne, fu ne dem naa plainte. Mun maa fexe rek ba am ci résultat bañ jàpp ko. Te am na kenn koo xam ne fu jege la ne Dakar, ko dëkk yi jege Dakar fa la ne kenn ki, keneen kaa nga yeneen dëkk ya. Waaye kenn mënu leen a jàpp. Man nag mu bëgg ngeen dimbali ñu ngir Yàlla war a suul, parce que ñii ñu ngi yàq àdduna, ñu ngi rey ay doomu aadama. Nga jël xaalis boo xamante ni la xamoo noo ko liggéeyee, bu doon sa xaalis rek la sax baax na, mën nga kaa liggéeyaat. Waaye xaalisu jaambur yi ngay jàpp di leb, fu ne nga dugg fa di leb, fu ne wàcce sa personnalité, dindi sa dignité, di leb xaalis boo xam ne lekkoo ko, naanoo ko, defoo ko say soxla, ñoom rek ñoo koy jël, suñ paree dara du leen si fekk. Fu ne dem naa fa nag ci police, waaye dañ naa rek ñoo ngi ci, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci. Benn jour wax nañ ma ba nee nañ localiser nañ ko ba xam nañ fu ñu ne ñoom ñëpp, waaye ñu jàpp si kenn sax. Am na koo xam ne ku jegee Dakar la, mënuñoo fexe ba jàpp ko. Man loolu moo ma njëkk a jaaxal. Ma bëgg nag ku ci man dara ngeen dimbali ma ngir Yàlla war a suuli. Sama jëkkër fi mu ne daa fay bor, fay fay bu moytu dañ ko tëj ndax bor yaa bari. Ngeen dimbali ma ngir Yàlla, sonn nañ. Ñii di def nii ñoo ngi jeexal doomu aadama yi, ñoo ngi yàq seen àdduna di.
Gis nga, boo doon ba bëggoon a xam phénomène bi ak ravage yi muy def, nga amoon possibilité visiter kaso yi réew mi, ñu wan la ñi nga xam ne lii moo leen fa dugal.
Cay Yàlla.
77 150 17 17, ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Dëggantaan day am.
Ah waaw, bu amul lan la ñuy def ay.